Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, Barke Borom Tuba. An Xafsata radiallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana iza azana al muassanu li subhi wa bada subhu salla rakaatayni xafifatayni, muttafaqun alayhi. Xafsa, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, dolle ñu ko fayal, wax na ne jële na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne yonente bi de ndem nekkoon na kaana iza azana al muazzanu, maanaam ki nga xamante ne mooy noddukat ba, saa boo xamee ni daana noddu rek li subhi ñeel suba, maanaam ci fajar gi, wa badaata feeñ na subhi, waxtu suba googu di fajar gi, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana ca jóg de, waaye bu ca jógee nag salla day julli rakkaatayni, ñaari rakka, xafiifatayni, ñaari rakka yooyu nag du doon rakka yoo xam ne da koy julli julli goo xam ne day yeex di jël temps, déedéet, waaye da koy julli julli goo xam ne du yàgg daal la ci jublu, waaye du tee la ca war lépp ci julli ga dana ko ca def. Kon lim ci jubloo jàngale ci lii mooy soññaat ñu ci ñu gën a bàyyi xel ci waxtu yooyu, waaye itam gën a di góorgóorlu ci di jéem a taxawe ñaari rakka yoo nga xam ne mooy jiitu ñaari rakka yi suba yi, nga xam ne ay rakka la yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne doomu aadama bi kon war na jéem a góorgóor di ko roy, muy loo xam ne da koy roy ci yonente bi alayhi salaatu salaam di ko def, muy lu ama am solo nag te bari ay ngëneel lool. Kon kenn ku nekk ci ñun suñ biir rek war nay jéem a def ak farlu ci loolu. Daanaka loolu mooy li nga xam ne moom la moo ciy soññee bi, ak tamit di bàyyi xel ci waxtu woowu itam, ndax day waxtu woo xam ne bu am solo la. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg, Yàlla nañu Yàlla defal topp. In uridu ila al islaha masatu ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.